Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci président Macky Sall. Discours bi nga xam ne wax na ko fi fan yi te waa télévision yi invité woon ko, télévision yi bitim réew yi, mu wax ci ay kàddu yu bari. Ginnaaw booba, balaa booba ñu fàttali ne xabaar bu yees am na fi, mooy ki nga xam ne moo di président Ablaye Wade ak doomam di Karim Wade joxe nañ ndigal ne nan wooteel Jomaay, rawatina fii ci Touba moom nee na nan fexe ba ñu dóor fi, dóor fi, dóor fi Amadou bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ablaye Wade moom, xam nga moom ay militant moom te dara waralu ko lu dul ngor gim leen lebal ak lim leen lim fay. Xam ngeen ne Ablaye Wade daanaka partem bi mënoon naa dee jamono yi mu fi nekkul. Koo xamante ni nekkoo fi, sa doom nekku fi, te ku ko gën a bëgg réew mi ci président yi fi jaar mu amul. Bi ma koy mujj a gis muy joxe 2 millions ci kiyam bi, da ngay mujj sa yaram day daw. Mu ne lii daf koo joxe carte pour ci parti bi la koy joxe pour joxe carte. Jàpp naa ne loolu ak fi mu toll ci aas, loolu day wane bëgg gum bëgg réew mi, bëgg gum bëgg réew mi. Loolu nag moom moo joxe ndigal ne fépp foo xamante ni waa partem bi nekk nañ fa, bu dimanche bi ñëwee la 24, bu nu xaddee rek nañ jóg ñu dem wote jël Jomaay ndax mu gañe Amadou Ba. Fii ci Touba nag moom ndigal la loo xamante ni moom daanaka daa ànd ak ab kii moom, na ngeen teel a jóg rek, ngeen demee ngeen woote contre Amadou Ba. Loolu président Abdoulaye Wade moo leen ci jox ndigal ak Karim Meïssa Wade, Karim Meïssa Wade ñoo ci joxe ndigal. Ñoom ñoo ci joxe ndigal ne na ngeen ko def, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci partem boobu. Yéen nag moom yaakaar naa ndigal rek ngeen doon xaar. Benn bi ci des, président Macky Sall mi bi ñu ko invité dafa wax ne bëggoon na Macky Sall lim njëkk a def sax dafa génne benn carnet, benn kii bu mu génne ne lii mooy constitution Sénégal, daf koo bëgg ba fu muy dem ci këram la koy teg. Conseil constitutionnel bi ak conseil li nga xam ne mooy li nu dogal fii lépp, Macky Sall moom moo arrêté élection yi, moo jikki-jikki waxtu 2 heures nit ñi dem di arrêté ci RTS seeni kii, Seeni 3 minutes dem, mu jikki-jikki ne leen arrêté naa li nga xam ne moo di de, dàq naa élection yi, dàq naa élection yi. Bis boobu moom yaakaar naa ku yore woon cardiaque moo tax man jortoon nañ ne faawu nit faatu ci, ndax bu ci faatuwul woon ci manifestation yi tamit nit am na ci naqaru xol woo xamante ni yaakaar naa ne li président Macky Sall ne du baalu kenn, du regretter kenn, waaye bu fàttalikoo bis boobu ak ñeenti nit ñooñu ci dee, jàpp naa war naa baalu nit ñi. Même bu dul woon loolu sax, nit simple dong rek, jàpp naa ñi nga dëkkandool ñii dong war nga leen a baal, rawatina jox la li nga xam ne mooy Sénégal nga yore ko ay pendant nangami at, ay nangami nit gaañu ci, ay nangami nit ñàkk ci seen bakkan, ñii gaañu ci géej gi nga yore ko. Même boo ko yore woon ba waa Sénégal ñëpp toog di la tagg sax, war ngaa jóg nga baalu leen àq. Wuute nga ak Seydina Omar ma nga xam ne de ak si Omar ibnu Abdou Aziz ak Omar ibnu Xataab, ñoom ñi nga xam ne dañ daan toog di jooy naa yenn saa yi wenn bëy wu pakastalu dong bu ëllëgee dana ma ko laaj, di wax ne jullit yi ku ci am lu la naqari ëllëg man ngay jàkkaarloo te yonante bi mooy doon sa avocat sama diggante. Omar ibnu Abdou Aziz, ah, bu fekkoon xalaatoon nga lool di nga baalu Sénégalais yépp, di nga baalu Sénégalais yépp. Mu ne Sonko bëggoon na mu bokk, bëggoon na Jomaay bokk. Sonko Jomaay, léegi Sonko Jomaay de bëggoon na Karim Wade bokk. Kon Karim Wade, Sonko, Jomaay, Karim Wade, Ousmane. Léegi noonu la mbir yi tëddee. Ñoom ñoo àndoon sax ci jamono yi élection député yi, ñoo àndoon ba tax na Touba gi député yi fi am akas néew diggante Ousmane Sonko la ak Ablaye Wade. Léegi li ci mën a am xabaar beneen dab nanu fi, ki nga xam ne moo di Abdou Mbacke Ndaw, nekk ki nga xam ne moo nekkoon ancien maire bu Mbacke. Ku nekk xam na ne léegi moom it dem na ci Amadou Ba, waaye Yewwi Askan Wi wala wàllu sew ci kii boobu ci la nekk woon député, mais dem na léegi ci Amadou Ba. Nee na Amadou Ba la gis ne xañ na moo gën programme. Maam Say Mbàkke bàyyi nag yi nga xam ne mooy bun jonn. Bun jonn moom pion Amadou Ba la woon, pion Macky Sall la. Nee na dem na ci Amadou Ba. Waaw, waaye Amadou Ba moom wooteel ko rek mooy wooteel troisième mandat, mooy continuité lii fi nekk, métit wi fi nekk mooy continuité. Ku nekk na am nga sañ-sañ wooteel ku la neex, waaye nag na ngeen xam ne wooteel Amadou Ba moom mooy continuité métit wi fi am. Ba ci tàngaay wi di wàcc sax, wooteel Amadou Ba daanaka ci li ko yokk ci la bari. Ñu baal ma. Macky Sall li mu wax nii ne bëggoon na Ousmane Sonko bokk, bëggoon na Diomaye kii bokk, nu mu tuddati, Karim. Karim ku ko tee bokk élection 2019, Karim ku ko tëjoon ci kaso bi, Karim ku ko génne yóbbu ko Qatar. Ablaye Wade nga xam ne fii mer na fi mer moo xamante ni sëñ bi jàpp naa ne wax ji mu wax président Macky Sall, xam ngeen ne mer a tax mu wax ko, mooy jàpp gun jàpp doomam. Jàpp na ko, dikk na fii ci sëñ Muntaxa wala ci sëñ Sidi Muxtaar, dikk fii ne lii ma leen di wax nag affaire politique la, bu ci kenn wax. Macky Sall def na ma loolu metti. Bi mu demee ci menam sëñ Abdou Aziz Sy Senior, moo ko ne sa doom ji Macky Sall tëj, bul defe ne waxuñu ko ci, nee nañ ko bàyyi ko de, ñun ñëpp ñoo ko waxandoo, kilifa diini yëpp wax nañ ko, moo bàyyi wut de. Macky Sall, Ablaye Wade ne leen bàyyi leen ko, dinaa ko xeex ak moom. Waaw, daal di wax gone Macky Ablaye Wade yëpp war koo daal di dem Fadan, daa dem ca Ablaye Wade, Mamadou nu mu tudd Amadou Sall mi nga xam ne avocat la, dem ci Ablaye Wade, ñoo dem ca Macky Sall, ñoom ñëpp ba ci Souleymane Ndéné ak ñoom ñëpp, ba ci Alioune Sow mi nga xam ne amul benn militant, amu ko, moo Fada ñoo yem, amuñu dara dara, ñoom ñëpp ñu ko ne dem. Macky Sall mi ku taxoon Khalifa Sall bokkut élection yi déni moom mii la rek, ci moom la. Kon nag bu mu wax ne Sonko bëggoon naa mu bokk ak ñii nu fi tëj, mu jikki-jikki def amnistie bi mu def te kenn sant ko, kenn laaju ko, kenn tàllalu ko loxo, moo xoolal boppam ne lii bokk na ci lii tax bilaam, lii tax mu am sécurité bu fi génnee wala mu amal ko ñoñam. Jàpp naa ne moom moo ko defal boppam. Sonko boobu, Sonko nag ku nekk xam na ne moom nit la koo xamante ni Sénégal rek ko ñor. Léegi mën nañ ne Sonko moo def Diomaye plan B, plan B. Karim yi tamit ànd na ci plan B bi. Kon Karim ki mu def plan B mooy Sonko, Ablaye Wade ki mu def plan B mooy Diomaye, Karim Wade ki mu def plan B mooy Diomaye. Kon Diomaye mooy Karim, Karim mooy Diomaye, Ablaye Wade mooy Sonko, Sonko mooy Ablaye Wade. Élection yi nar naa kii de, nar naa teel a kii de, bu jant bi génn rek yi ngay gis résultat yi tàmbalee Wade. La ilaha illallah.
C'est beneen bi ci desaat nga xam ne moom lii moom Macky Sall war naa kii. Macky Sall lii mu baal rajo yi ak télévision yi, ndax ñoom xaalis boobu xaalisu boppam la bu mu daan fayeeku ci poosam wala mu moom ko baale ko. Xaalis 40 nangam million, 40 nangam milliards, loolu fu mu xaj ci Sénégal, sëñ bi? Loolu daanaka ñaata lan ci mën a defar ci université, ñaata lan ci mën a defar ci hôpital? Xoolal boo demee ci àll bi, doo gis daanaka benn. Da ngay gis xale yi, école yi ñuy jàng day senn, ay mbaar lay doon, amut sax ay banc école. Seen benn nu mu tudd, seen tànk pooj la ñuy teg di bind. Si banc bi ñuy toog ab muul lay doon, bu ñuy gont si indaale ko, bu ngoonee bu ñuy xëy si indaale ko. Sëñ bi, hôpital yaa ngi nii, nga jël ay journaliste, ay homme de média, nga may leen 40 nangam milliards ci jamono boo xam ne li la fi dese matul 2 semaines, nga maye ko. Ah, rajo yi boo fa demee di yóbbu publicité da ngay fay, boo fa yóbbu télé da ngay fay, ñoom ñëpp dañuy fay. Ah, nga xëy may leen 40 nangam milliards, wàññil leen taxi yi ñu war a ne def ci xaalisu Sénégal, ci loo xamante ni Sénégal yi yépp ko bokk. Ndax defal nga ko commerçant yi, ndax defal nga ko mécaniciens yi, ndax defal nga ko ñi nga xam ne ñooy sëñ daara yi, ndax defal nga ko nangam, ndax defal nga ko nangam, nga xëy maye ko ñoom ñi nga xam ne nga ko may. Bu fekkoon feneen nga ko may, bu subaa bu nu xëyee danañ ko mbambam mbam bëgg de. Ñoom ñi kenn taxawul wax ne lii ñu def kat, wax dëgg Yàlla nan fay, ndax ay droit la yun war a fay, amul ñun koy may. Ay droit yun war a fay, ñu may la ko, nga ne cell cellaaral, revue de presse ko, defoo ko tiitar, journaloo ko, defoo ko dara, ngeen dem ndogoondoog moom, mu may leen ko. Sëñ bi, lii jàpp naa ne alali Sénégal lañ leen may, àq Sénégal lañ leen may. Ñu may leen ko ci jamono boo xamante ni ñi ngi naa dañuy def li nga xam ne moo di élection yi, te élection yi Macky Sall wax ne Amadou Ba la bëggal. Ñu bëgg jamono yooyu ay résultats yi ñuy génne résultat, ñuy naxasaale yenn yeeg, ñuy nëbb yenn yeeg yi kii ba Amadou Ba toogaat fi. Loolu bokk ci campagne bi nga xam ne Amadou Ba dañ koy defal. Fan yi yéen a ngi gis télé bu ci nekk di invité Amadou Ba di ko def in bu dee revue de presse yi ñu koy def di yàq deru Ousmane Sonko, di lu nekk ñu koy waxal. Am na koo xam dégg naa muy wax tey ne Ousmane Sonko jabaram ji ñu wax aana fay na, tas na ba dem ñibbi ci. Loolu lan moo ko jotaleeg loolu? Lan moo ko yóbbu ci journal? Loolu lan moo ko yóbbu ci journal ba ab journaliste wala ab revue de presse mën a toog di ko wax? Ndax moom moomu jabaram tasoon wala jabari mbokkam wala jabari kenn ci famem tas, dana taxaw ci rajo bi wala ci télé bi di ko yëkkati? Ah, yéen da ngeen a mel ni li Macky Sall te Macky Sall waxoon ne ñiy revue de presse dafa mel ni ay comédien lan ak i théâtre ka, waaye lii moom firndeel na ne dëgg dëgg lii théâtre la. Ndax ku mën a dem banaa jabari jàmbur fas tas na wala jabari jàmbur nangam na ci télévision, loolu lépp mooy xeex bi ñu tàmbali di kii. Élection yii, nit ñi boo gisee ñu bàyyi déglu ay télé, télé yi ñu def ko ay mobile ci seeni néeg, rajo yi ñu def ko daanaka ay wéttal ak yooyu, ay kii bu kër gi coow coow amul ñu yokk ko tuuti mu xumb, nga xam ne déglootuñ ci dara, defatuñ ko benn information. Li ko waral du dara lu du ñàkk a dégg la dëgg. Waxuma la lu leen neex de, maanaam ñàkk a dégg dëgg gi nit ñi ñàkk a dégg dëgg ak li ñuy dem ba xam dëgg, xam ne lii mooy dëgg, ñu leen di wax lu dul dëgg, ñu gis dëgg ba noppi di leen ko bañ a wax, looloo tax ñu bàyyi leen. Boo gisee classe ak Cheikh Bara Ndiaye gi buy wax nit ñi di ko déglu, dëgg gi muy wax la. Ousmane Sonko boo gisee nit ñi di ko déglu, dëgg gi muy wax a tax. Xam ngeen ne ñii ñoom Amadou Ba ñoom ñii campagne ak ñoom bun jon nag ak jaawo, ñoom ñii télé yi, télévision yi, campagne bu gàtt bii moos defa ngeen ne mën ngeen a am benn 5 minutes ci Ousmane Sonko mu ñëw toogal leen ko ci benn studio wala mu toogal leen ko ci kii. Kooku xam na ne campagne da ngay dem ci biir nit ñi, talu ko fi mu toll, amul taam, amul jotam. Kon mbokk yi, lii Macky Sall maye du alalam, alali Sénégal la. Ñii mu ko may nan xam ne lii ñu leen may alali Sénégal la, alali sénégalais yi ëllëg. Te Macky Sall am na fi ñu fi yoreel ay bor. Bis bu nekk ngeen gis ñuy ñaxtu naa fayu noonu jàngalekat yi, ñi nekk ci hôpital yi, ñi nekk ci nangam, nekk ñuy dem di may ay rajo ak i télévision, ñu leen di may ay 40 nangam milliards. Loolu bu doon ca émission Ablaye Lamba da nga c'est pas normal, c'est pas normal ngay wax, c'est pas normal. Waaye daal liñ koy mujje mooy na ngeen déglu Ablaye Wade li mu wax. Nee na na ngeen wooteel Jomaay, Bassirou Diomaye Faye. Nee na rawatina waa Touba, nee na Touba bëgg na bu jant bi kii rek muy dégg résultat yi, dégg kii, waaw, na nga ko dégg. Beneen bi ci des, sama xarit bi Ngañ Demba. Ngañ, nit naa la yoof de, seet të sama xol bi dafa sedd ba nga xam ne Njaañ moom xam naa ñi ko tasoon, ñi ko tëjoon de, mooy diggante bu fekkee ci ministre justice ak ministre intérieur, ñaar ñooñu ñëpp ku ci nekk Njañ mën na, Ngañ Demba mën na laa remplacer sa place.
Waa seetal koo xamante ni mën na laa remplacer sa place, defoo gisoo benn violence bu mu def, gisoo dara lu mu def, nga koy tëj. Ëllëg si biir mën naa nekk ñoom ñooñu ñëpp ku ci nekk mu wuutu la fa mu nekk. Ousmane Sonko mii Macky Sall tëjoon mën naa xëy xëy tey wuutu ko fële ca palais, te xam na ne palais ba moom Ousmane Sonko jëm fa moo fa gën a, Macky Sall jóge palais moo gën a jaadu ci moom, moom moo gën a yaakaarlu. Ousmane Sonko jëm palais moo gën a yaakaarlu ci moom, Macky Sall jóge palais di dem moo gën a yaakaarlu ci moom. Kon àdduna luñ ciy leble rek na doon lu rafet. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wéruk yaram ak wéruk diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.